Dégganteeg ñoom day bëgg a yàgg. Mi ngi jaare nag ci Abdou Aziz Ndiaye mii. Nee na boobu ak léegi itam ñu jàpp ko jàpp bu rafet. Duñ dugg ci dara baaruñ nekk ci dara loo xam ne yëgaluñ ko ko. Moo tax tey di xat-xat tamit ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw. Muy loo xam ne yàggoon nañ ko bëgg. Waaye xat-xati jamono moo tënk sëriñ bi ba jóg yombul. Ne di nuyu nag njaboot gi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo meññ soxna Nafisatu. Di leen sant waaye di leen gërëm. Ndax ànd bii kat ba nu ko àndeek léegi aw yiw kese lañ ci gis. Ne soxna Nafi tamit doon koo xam ne bi mu duggee ci kër gi léegi jikko yu rafet képp lañ gis ci moom. Moo tax kon ànd gi nu ànd soxna Nafi daal rëccuwul ci dara. Ne di ñaanal soxna Nafi ak Cheikh Abdoul Aziz, Yàlla dëgëral leen. Tout tànk bi, tout tànk bi ñu fi tudd nii, ñu tudde ko Cheikh Amadou Bamba Amar Ndiaye, Yàlla def ko mag, Yàlla ko Yàlla def mag, Yàlla ko Yàlla def magum lislaam, bokk ci ñu koy dundal. Di sant nag kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fi tey jii. Kenn ku nekk dagg sa yitte ñëw ci bisub Abdoul Aziz bii. Sëriñ bi nag nee na jàpp na ne Abdoul Aziz kat lu ko waay defal rek ñu nga ko defal, ndax Abdoul Aziz ba ñu àndee ak léegi di bëgg a yàgg, waaye gis nañu ci Abdoul Aziz lu bëgg Sëriñ Tuubaa ak lu lislaame. Loolu rek la ñu gis ci Abdoul Aziz saa su ne. Sëriñ bi nee na Abdoul Aziz daal ñu ngi lay gën a soññ, ñu ngi gën a góorgóorlu ci loolu, ndax diine rek nag mooy li am njëriñ. Àdduna loo fi mënti am day jeex. Loo liggéeyul jëme ko ci sunu borom doo ko fekk de. Sëriñ bi ne kon nañ gën a góorgóorlu bu baax, sax ci njub, sax ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Boo ko defee, boo liggéey foo jëm rek da nga am ndam. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di leen sant, di ñaan sunu borom. Jéego yi ngeen séq ba ñëw ci bis bii, Yàlla na leen ko sama borom fulal, def leen ko ak yiw. Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, amit barkeb Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Mbàkke Balla, jërëjëf. Sunu xol sedd na lool. Lii nga def, ab sëriñ nii lay mënal ab taalibeem, ab sëriñ lii la mënal doomam, sëriñ lii la mënal soppeem. Ndax nag Abdoul Aziz mii amul lu yow Mbàkke, waaye yow itam nga teg ko fi nga ko teg rek, doomoo ko, taalibe yoo ko, def ko ni nga ko def. Kon nag bis bii Abdoul Aziz amul bis bu ko féete kaw, nga teew def nii nga def. Ñu ngi ñaan Abdoul Aziz, Yàlla Yàlla barkeel ci barke xasida yi. Ñaan nanu lii nga am ak Nafisat, Yàlla ci Yàlla def barke, Yàlla sàmm ko, Yàlla def ko mag, mu mag ba mën laa aw ci lépp ci barke borom Tuubaa. Sëriñ bi nee na nag sant mboolem ku teew ci jotaay bi. Xanaa sunu goro yi rek, mbokki Nafisatu yi, ku ci am loo ñu bëgg a yëkkati, ñu jox la ko rek Abdou Aziz. Nafisatu, Yàlla dogal na Baye Ablaye Thiaw mais toog mooy baayam, moo fi teewal baayam, di teewal fi seen kilifa, di kilifa ci famille bi, moom mii Baye Ablaye Thiaw mii toog. Kon Abdoul Aziz nee na ñu jox la kàddu, nga yëkkati kàddu boo noppee.
Kii mooy kóllëre papa, moom moo daa ànd ak papa.
Baye Ablaye Thiaw.
Baal ma jox ko kàddu.
Ana ko jox la, ñu ngi lay gërëm. Nee na di ñaanal ñépp ñu fi teew. Ku fi teew, Yàlla na Yàlla may la wér, Yàlla may la sutura. Nee na mënuñoo gërëm te gërëmunu yaayu xale bi. Nee na Nafisatu ñu ngi koy gërëm, waaye di gërëm nag baayam bii toog, ab baayam lay Thiaw. Di gërëm mbokk yi ak xarit ak képp ku fi teew rek.
Yàlla na nu Yàlla may wér, Yàlla may sutura, amin. Te Yàlla lafal ñu làmmiñ, Yàlla musal ci cat, amin, barke borom Tuubaa. Gan gi ñëw, Yàlla defal ko jàmm ak salaam, def ko muy magu lislaam. Sëñ Cissé nee na daal ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. Sant nañ leen bu baax. Abdou Aziz, sant nañ la bu wér a wér a wér. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam ak xéwal gu bari, macha Allah. Sëñ Cissé, jërëjëf. Macha Allah, lii rek la bàyyi di jariñ. Nag satu kat yow mi yaay bàyyi Baye Ablaye mi wax na ko, nee na da lay bàyyi kàddu. Kon Baye Ablaye ak bañ am loo jox rek.
Moom su waxee rek ñu
Mat na. Kon Baye Ablaye, jërëjëf. Mu dem.
International Uzbek mooy.
Léegi mbokk yi, ñu teelu Abdoul Aziz moo ci bëgg a jël ay kàddu. Abdoul Aziz nee na ñi ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Nee na di sant Yàlla su borom ci barke Rasulullah, ci makkaamatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Nee nag di sant Sëriñ Abo Mamadou Mbacke Fallilou, mooy sëñ Abo bu baax mi toog, moom sëñ Mbacke soxna loo, sëñ Mbacke Mouhamad, moom sëñ Abdou Fatah Mbacke, moom sëñ Mbacke soxna loo bu baax mi toog, suñu sëriñ bi. Nee nag Abdou Aziz nee na nag di sant baayam bu tedd bii Almaxtaar, suñu papa ji toog. Nee na nag di sant soxna May mi nga xam ne mooy sangu sang yi, muy waajuram bu jigéen nga xam ne moom Yàllaa leen boole. Abdou Aziz nee na nag di sant mbooloo mi ñu fi teew ñëpp. Nee na di sant Serigne Touba ci barkeb jawartu bii borom jàng léegi, ci barke borom Touba. Ne képp koo xam ne am nga tawfeexu Seexul Xadiim ba keroog ci biir bàmmeel ci barke jawartu bii, Yàlla la sa borom ramm ci barkeb Seexul Xadiim, ci barkeb jawartu bii, defal la saaru daara yi comme ni ko jàngee ci xasida yi fii dunya wa axira, saaru daara yi, amin. Abdou Aziz nee na di ñaanal, di ñaan suñu borom jéggal ñu suñuy bàkkaar ci barkeb Seex Ahmadul Xadim. Waaye nag nee na mi ngi rafetlu seen toogaay, di rafetlu toogaay bi yëpp. Abdou Aziz sax nee na du teggin sax sëriñ bi wax ba pare muy jël ay kàddu di waxaat moom. Waaye li ko booleeg sëriñ Abo day loo xam ne dëgg rek la. Te yàgg naa laata, macha Allah, sunu sëriñ ba Gaynde Fatma ba ci sëriñ Bamba. Kon nag nee na ñu ngi sant Ahmadou Mbacké bu baax a baax. Abdou Aziz daal nee na di santaat Yàlla bu baax, waaye nag di leen sant bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne am nga yëg-yëg ci jëmmam gii ba bàyyi sa yitte yëpp teew ci bisam bii, nen daal mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mu defal nu sutura àdduna, sutura alaxira, bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.